Ngeen jëf. Pétrole ak gaz bi feeñ ci réew mi, Thierno Alassane Sall ma ko yoroon la njëkk a taal. Ubbi leen L'Observateur. Président Macky Sall jël na jaas ji dokk bopp ministre énergie Thierno Alassane Sall, dàq na ko ci gouvernement bi. Li waral dàq gi, L'Observateur nañu moo di dafa am ñetti teeni pétrole yu nekk ca Saint-Louis. Ministre bi da ko joxoon waa Cosmos Énergie te tàggoowu ci ba muy def loolee. Macky Sall yëg ko, woo ko, ñu waxtaan ci ba mbir yi sax yegg ci conseil des ministres, ñu bàyyi noonee. Waaye li yokku joote ji moo di dafa am beneen teenu pétrole bu nekk ca Kayar boo xam ne nee nañu Thierno Alassane Sall da ko bëggoon a joxaat waa Cosmos Énergie ba tàmbali cee waxtaan ak ñoom. Ca la président Macky Sall ne c'est trop, xëy ko woolu ca palais ba. 9 heures fa la fekk Thierno Alassane Sall, 20 minutes le président Macky Sall waxtaan ak moom, ne ko abal ma sama gouvernement. L'Observateur nañu booba fekk na président jot na waxtaan ci yëf yi ak premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne. Libération nañu maa leen di nit ci li la xew démb ca palais ba. Thierno Alassane Sall dañ ko woolu ca palais ba, mu lànk ne du signé ñaari accord yoo xam ne moo ko déggoon ak waa Total ca France jamono jëfa président Macky Sall doon amal ak ngan. Président yëg yëf yi mu miti ko, mu dem sax bay njoxtu ne Thierno Alassane Sall dafa bëgg a baaxe yëf yi waa Cosmos Énergie. Libération nañu ba mu gisee délégation Total bi ci njiital président directeur général bu Total moom Thierno Alassane Sall, li mu leen wax moo di gars yi maa ngoog, maa ngay dem. Ñaari contrat yi waroon a dox diggante état bu Sénégal ak Total, journal bi tegal ñu ci ne Mahammed Ibn Abdallah Dionne mi premier ministre bu Sénégal moo ko mujj signé démb ci ngoon. Le Quotidien nañu Total tàqale na président Macky Sall ak Thierno Alassane Sall. Prix bi ñu joxee waa Total yëf yi ci la àndul moom Thierno Alassane Sall, donte sax gouvernement beeg la ñu wax ci seen communiqué ba moo di ministre énergie ba woon di Thierno Alassane Sall dañu koo dàq. Booba fekk na Thierno Alassane Sall joxe lettre de démission ba pare. Ministre énergie ba woon di Thierno Alassane Sall, Macky Sall dàq na ko ci gouvernement bi. Le Quotidien nañu la mu yoroon léegi Boun Dionne moo ko yore. La Sénégal nañu désaccord total, société bii di Total féewale na Macky Sall ak Thierno Alassane Sall. Vox Populi nañu jëwriñ ci pétrole bee ko yóbbu ca la tarxis ba génn gouvernement bi. Am na ñu leen wax ne li indi coow li moo di Thierno Alassane Sall waa Cosmos Énergie la bëggoon a liggéeyal, président Macky Sall moom waa Total. Enquête dina kay nañu ay wi yëpp mi ngi tukkee ci pétrole bi. Dañu ko dàq moom Thierno Alassane Sall ci suba gi, ci ngoon si président directeur général bu Total signé ak état bu Sénégal ñaari contrat. La Tribune nañu Macky Sall dëggal na waa Total ba noppi dàq Thierno Alassane Sall. Direct Info nañu ndax dañu ko dàq xam moo bàyyil boppam. Li leer ba leer daal moo di Thierno Alassane Sall moom wan na ginnaaw gouvernement bi. Le Témoin nañu ci diirub 5 at dàqe nañu ko ci gouvernement bi ñaari yoon, dàq nañu ko, jëlaat ko, dàqaat ko démb. Li indi dàqu démb gi, journal bii di Le Témoin wax ñu ci la mu xam. Les Échos nañu Thierno Alassane Sall tàbbi na ca teeno pétrole ba. Leneen lu ne fàng ci xët mu njëkk Les Échos moo di saaga yu rëy te ñaaw yi Moustapha Diakhaté, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, saaga Alioune Sall, maire bu Guédiawaye. Aliou Sall rakki président Macky Sall. Ca Télévision Futurs Médias la toog démb moom Moustapha Diakhaté ne Alioune Sall kàccikat la, du waxkatu dëgg, ku yaree di ko la teyit ku xamadi la, ne gone la gu respecté wul kenn, ba ci magi boppam Macky Sall sax Aliou Sall respecté wu ko. Ba ñuy dajaloo di xeex ngir fal président Macky Sall booba fan la Alioune Sall nekkoon? Moustapha Diakhaté ne bu ñu ko tabbu ci benn liste Benno Bokk Yaakaar te bu demee bokk ci beneen liste danañu ko dàqe ci parti bi. Rewmi Quotidien nañu cey waa APR ñoo ngay weerante ci seen biir ne Moustapha Diakhaté ma ngay watal Alioune Sall. Thierno Alassane Sall réeroo gu mu réeroo ak Macky Sall tax na mu jóge ci gouvernement bi. Sud Quotidien moom it xëy boole loolee lépp mu di dàq gi ñu dàq Thierno Alassane Sall, Alioune Sall ak coowal candidature am li ko topp ak Moustapha Diakhaté mi ko watal démb yàq ko lu mel ne xeme. Li ci Sud Quotidien gis moo di sagara ngay xeeñ kër Macky Sall. Soxna Ndeye Mbacke bu Grand Parti doon it adjointe au maire bu Thiès nañu ci La Tribune lii dëgg tey dëgg daal moo di Macky Sall ak ñi mu àndal yaakaar ju tas lañu ci réew mi. Madame Mbacke benn ayaat ne Macky Sall bi ko Sénégalais yi di fal booba daa fekk ñu sonn am ci moom yaakaar. 5 at rek la fi def doggali waa réew mi di làmbatu ak di tañax-tañaxi dugal Sénégal ci borub 5100 milliards. La Tribune nañu moom soxna si Mbacke di soxna Ndeye Mbacke kàddu yooye mu ngi ko yëkkati keroog ci Jidde Caare Kaw ga mu woote woon am ndaje ngir dajale fa militant yu Grand Parti yi ngir ñu waajal législatif yi. Ngoonu keroog rek journal bi ne nañu soxna si maye na fa financement bu toll ci 8 millions. La si ne kay xëy ñu xamal ne société bii di Satar mbetteel la ñu am ci kàddu yu tukkee ci ministre enseignement supérieur ne keroog bi muy wax dane li tardel travaux yu université bu Ziguinchor société Satar la, ne nguur gi la mu waroon a def def na ko, wàccoon ak ñoom. Journal bi nañu waa Satar ne nañu kàddu yooyu def leen a bett, ne bu doon ñoom ak ñoom rek kon travaux yu université bu Ziguinchor sotti na bu yàgg. Li ko téye ci nguur gi la jóge ndax dafa am benn avenant boo xam ne dañ ko war a signé te ba léegi signé guñu ko. Waa Satar nag li ñu bañ moo di li leen daloon dal leen, mu di dugal ci liggéey bi seen xaalis ba noppi topp ca di daw. L'Observateur nañu Mbaye Diop ak waa këram mu di Satar ragg nañu seenub dar démb, nee nañu it kenn munta taxaw di leen wax ay mbir yu seer ci mbir yi, ne ba ñu lancé appel d'offre ba Satar mooy entreprise bi ci gënoon a yombale. La Tribune nañu teg nañu ci leeral ne la xewoon ca Gambie bokk na ci li gën a mittil travaux yu université bu Ziguinchor, ndax buñ ca waroon a def 10 def nañu ca 20, te loolee lépp ñoom waa Satar yegg nañu ko kilifa yu ministère enseignement supérieur. Combat Eumeu Sène ak Bombardier moom la sunu làmbu xëyee boole ko kàdduy El Hadji Ngagne Diagne. El Hadji Ngagne Diagne Bombardier la xëy di waxal. El Hadji Ngagne nee na Bombardier mooy ki war a sauver combat bi.